Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki xadara al malikiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq bu baax, macha allahu rabbi. Mu mel ni ki rek, macha allahu rabbi, comme ni ko xalifa ba daan waxee, sëñ Babacar Sy Mansour, macha allahu rabbi, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te mu ànd ak wér ak njaboot gi yépp, macha allah. Waaye du ñàkki rek nit ñi ba tey am ñu toppaat ci yennaat yi di def, wax dëgg Yàlla, ndax dañu interpellé ginnaaw bi ñu jokkoo ko ñenn ci yi nga xamante ni ñu ngi nee nañu sax ñoom seen groupe WhatsApp lañ ko yamale, mais après dafa génn parce que fichier yi dañ koy transférer, mu génn ci groupe WhatsApp yi dem. Ñu bind nag pour la construction du grande mosquée de Tivaouane, ñoom dañuy lever de fonds. Ñu def nag envoyer vos contributions, def numéro Orange Money, Free Money, tout ça. Te wax dëgg Yàlla, xalifa bi li mu wax, wax ko ci chinois. Wax dëgg Yàlla, daf ko wax ci làmmiñ bi nga xamante ni réew mi moom la ñu nàmp, mu nekk ay wax lu leer. Boo xëree nag, wax dëgg Yàlla, ñun li ñuy répété nii sax du question sax ndigal, waaye am na koo xamante ni tey fi mu nekk ni ñëpp bëgg a yàkkamte dugal seen dërëm ci liggéeyu Tiwaawan, wax dëgg Yàlla. Waaye kilifa gi bu waxee, wax dëgg Yàlla, dañ ko cee war a topp à 100 %, waxuma la à 99 %, mais à 100 %, wax dëgg Yàlla. Sinon lii du baax, fi muy jëmale du baax, ndax après manque de confiance totale lay mujjee nekk ci ñun. Waaw, ginnaaw bi ñu ci jokkoon nag koo xamante ni wax dëgg Yàlla mbir mi du wax du ma ci sax da cay impliqué, mais dañ ci dugal benn numéro, ma contacté ko, ma yëgal ko mbir mi, ma ni ko numéro yi ñu affiché ci ay Orange Money, mu ni ma moom yëgu ko, te bu fekkente ni tamit dugal nañ ko demeewul noonu. Ma ni ko kon il fallait ko ñu leeral ko ba lu ñoo ëpp. Moo tax ñu yëgal mbokk yëpp rek, comme ni ko kilifa gi daan waxee, macha allahu rabbi, ñoom am nañ commission buñ teg, bu leeral amee wala bu waree dugal dara, ñoom kilifa yi dinañ ko wax mu leer naññi. Yooyu nag génn mu nekk ay numéro Orange Money, ñaari numéro la, ak benn numéro Free Money ak beneen numéro boo xamante ni Expresso la. Ñu ngi ko affiché, te fichier yi ñu ngi koy transféré ci nit ñi ci groupe WhatsApp yi, te nit ñi xër nañ, duñu vérifier information, dañuy ñëw dugal, te i tamit loolu baaxul. Waaw, wax dëgg Yàlla, dañ ni woon dinañ ko jot, ndax dañu ci interpellé. Ginnaaw biñ ci defee ay gëstu, ñu jot ñi nga ki nga xamante ni am na benn numéro, parce que man kooku laa sañ a mën waxal, mu ni ma nan ko démentir, nan ko génne. Bu ko defee kat moom it mu set ci, ndax moom it wax dëgg Yàlla ci xadara bi la nekk, wax dëgg Yàlla, te nee na moom lii yëgu ko, moom it ma ngi cee bay tànkam, woo it ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def, ñu dindiwaat lii ba mu set wicc, tënkuwaat ci ndigal li nga xamante ni xalifa bi teg na ko. Wax dëgg Yàlla, loolu la woon rek, te incha allahu rabbi ñu nit dinañ ci gën a bàyyi xel, wax dëgg Yàlla, ndax yi tamit saay-saay yi dafa danoo bari, kenn xamul fan la ñuy jóge. Wax dëgg Yàlla, ñu bàyyee ko xel noonu rek, incha allah. Loolu la, looloo nekkoon kàddu gi rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñaa ngi commencé laaj xaalis.
Commencé nañu nit ñi di laaj xaalis.
Jëme ci jàkk, ci liggéey.
Jëme ci liggéey bi.
Ñooñu ku leen yebal?
Ñooñu kan moo leen yebal?
Ñu ngi ci réseaux sociaux.
Mi ngi ci réseaux sociaux yi.
Waxuma ñi jëkkoon a laaj ci
Waxuma ñi jëkkoon a laaj de.
Ci turu kër
Ci kër liggéeyal Seydil Hadji Malick. Nee na waxuma ñooñu de. Ñeneen ñu bees mooy lañ doon waxtaane foofu rek. Li waaw, dafa mel da ngaa fekke woon waxtaan bi, ndax li ngay wax nii moom nañu doon waxtaane sànq.
Lu bees la.
Nee lu bees la.
Jigéen def ma wax.
Ne benn jigéen daf koo wax.
Ni ma.
Ni ko.
Am na ñuy laaj xaalis.
Am na ñuy laaj xaalis.
Pour confinement Tivaouane.
Pour confinement Tivaouane.
Ma ni ko.
Ma ni ko.
Ma tontu.
Ma tontu.
Ñoom bàyyi woon ñi laa ko wax.
Ñoom maam Umar ñii la ko wax.
Abdou Aziz Mbaye ma lee ko wax.
Abdou Aziz Mbaye mële moo ko wax.
Moo ko jotal.
Moo ko jotal.
Ma ni Tivaouane laaj ñu kenn xaalis.
Ma ni Tivaouane day laajuñu kenn xaalis.
Ku am loo yóbbu ci daara.
Ku am loo yóbbu ci daara.
Daara ya ngay romb.
Daara ya ngay romb.
Jëm Tivaouane.
Jëm ci Tivaouane.
Yamale ko.
Yamale ko fa. Romb ay daara yu bare ak i ñu ñàkk ñu bare, ñëw ba Tivaouane, yamale ko fa. Waaye waa Tivaouane moom, bàyyi leen ak Yàlla.
Bàyyi leen ak Yàlla.
Bàyyi leen ak Yàlla rek.
Incha allah.
Nee na incha allahu Dara du tardé. Doon naa ko wax sànq. Mu ni ma dafa am ñu taxawal di wax ni liggéeyal Tiwaawan ba commencé di ci def di ba woo ko ci sax moom ni ko dañoo bëggoon nga bokk ci. Mu di ma ca laaj xalaat. Ma ni ko loolu, mu ni ma te ñeent a ngi fi, ñeent yu mel noonu yoo xam ne loolu la ñuy jëfandikoo. Ma ni ko nag ñooñu moom dama yaakaar ni dañuy liggéey lu jëm ci seeni poche, waaye liggéey lu ñu waa Tiwaawan. Waaw, du dëgg rek mu koy moom loolu te yooyu dafa bare bare fi mu toll nii ba nga xam ni waaw. Ne léegi nag bu ñu dajee, bu commission yi dajee, dinañ ñu convoqué waat, ñu indiwaat xaalis bi. Famara nee na lim ci bëgg a yokk.
Liñ ci bëgg a yokk.
Nee lim ci bëgg a yokk.
Mooy li orientation bi sëriñ bi joxe ci dématérialiser laaj xaalis bi. Donc bala ñu koo jël, dañuy xaar ba plateforme bi pare.
Waaw.
Bu plateforme bi paree nag, heure bu ñu koy ubbi bay laaj ñëpp ñu verser ci xaalis bi, keneen kuy jël tamit daal di jaar ci plateforme.
Xalifa baa ngi ciy dolli lenn, nee na bu ñuy joxe itam,
Informer nit ñi.
Nañu informer nit ñi.
Nan la ñu bëggee joxe bi demee.
Nan la ñu bëggee joxe bi demee noonu. Moom la Famara doon wax léegi naan plateforme bi.
Mais du n'importe qui rek.
Waaye du ku jóg rek.
Di wër di laaj.
Di wër di laaj.
Ni pour Tivaouane.
Loolu moom jeex na. Boobu moom c'est fini. Dinañ def benn communiqué.